Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek jaay mu woto yi nga xamante ne rek ñu ngi ko déclaré rek foofa ca diwaan bu RTS. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk cadre bu RTS ña ngi cay indi rek ay leeral ci ab amical boo xamante ne rek daal dinañu dëggal que ne nag li nga xamante ci ab amical ñoom nag daal dinañu yëkkati ay kaddu rek indi ay leeral ci accusation yi nga xamante ne rek daal dinañ koy def. Ñu jot na rek ñeneen ci campagne yi nag ñoom ñoo koy daal di def jëmale ko nag ci kuréel gi ñu duppee ACAR, nekk amicale des cadres de la RTS, daal dinay tontu nag yenn ci critique yi nga xamante ne rek moom moo ñeel jaayum oto yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jaay. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ci bëri jàppee nañ ko comme simple tentative wala sax dénigrement li nga xamante ne rek moom mooy suñu loi. Ci ab communiqué nag, lii di ACAR daal dinay xam ne ginnaaw bu mu examiner li nga xamante ne rek moom moo nekk gestion bi nga xamante ne rek moom la woto yooyu nag daal di nekkee ci boobulee entreprise, sukkandiku nag ci décret bu numéro 2021 3 bu 6 1 2021 bi nga xamante ne rek dafa daal di wax ci wàllum njaayum oto yi ñu dippee ko nag véhicule administratif te état bu Sénégal nag joxoon leen ko, tënkandiku rek ci benn réforme boo xamante ne rek dafay gën a yombal li nga xamante ne moom mooy dépense yi nag yi nga xamante ne rek daal dinay laale ak oto yooyu. Mu nekk réforme boo xamante ne rek da leen doon yóbbu nag ñu supprimer yenn ci oto yi nga xamante ne rek fonction mu ngay dox ci ñenn ñi, jàllale ko nag ci instruction yi ñeel li nga xamante ne rek moom mooy radio télévision sénégalais. Mbir mu mel nag la ñuy lire ci ab document ñi ki nga xamante ne moom mooy conseil administration bu RTS nag daal dinay dëgg réforme bu nu mel. Ñu ne nag 15 oto yoo xamante ne rek ci bopp moomeel boobu la ñu nekkoon, comme ni ko décret bi nag sàkkoo woon. Ñoom ci seen jëmmi bopp jot nañoo amal ab procédure boo xamante ne rek dañuy teg place lépp loo xamante ne rek intervention la jëmale ko nag ci ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa wàcc ci wàllum justice. Ne na nag commissaire bi ci jëmmi boppam jot naa jot li nga xamante ne rek moom mooy officialisé, maanaam daal dëggal na li nga xamante ne moom mooy jaayum yenn ci ay oto yi nga xamante ne rek ñoom ñooñu ñoo ko yore woon, ñoom lañ ko joxoon, ñu nekk ay bénéficiaires ci prix yoo xamante ne rek ki nga xamante ne moom mooy expert en justice nag moom moo ko daal di évaluer. Ne na nag ci réforme bu nu mel, képp koo xamante ne rek bénéficié wu nga ci yooyu les oto, moo xam sax ba ci directeur général ak li nga xamante ne moom mooy PCA bi, dañuy jël en charge lépp loo xamante ne rek entretien la ak carburant, maanaam daal yaa koy réparer sa bopp, yaa ciy defal sa bopp carburant. Mbir mu nu mel nag assurance la woon ñeel oto yi nga xamante ne jox nañ leen ko. Ne nag bu fekkee ne nag ci cadre RTS ci jëmi boppam rek, entreprise bi nag dafa daal di woon wax ne rek mënta supporter nag yeneen charge yi, waaye nag daal dinay mentionné que ne RTS ci jëmi boppam jamono ji nag lu toll ci 70 oto rek mi ngi ko yor, mu nekk oto yoo xam ne ay oto service lañ, ñu ngay circuler ci diwaan bu Ndakaaru ak yeneen région yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.